Di wax rek ne mairie bi doomi daara moo ko yor, doomi daara moo ko yor, ànd ko nag ak conseil municipal bu yaatu bu tasaaro bu kii bu dajaloo ñun ñëpp am benn objectif rek, defar Kaolack. Metti na nag ci 2 weer ñun ñëpp jóg ne résultat war na am, ndax Yàlla sax am na kun fayakun, mënoon na def lépp benn yoon, waaye dafa tabax àddunaam benn benn ba bis bu nekk évolution.
De moom sotti.
Li ma góor ko doon wax mu ne kenn ku ne soo xëyee ni nga xëyee noonu ngay tëddaate, àdduna mi ngi soppi ko te doo ko yëg. Comme mi ngi mel ni ñun li nekk ci àdduna, Yàlla di ko wëndeel lu mat ay plus de 300 000 kilomètres à l'heure, di ko wëndeel te ñu ngi ci nekk ci biir te yëguñ ko. Kon loolu àdduna mi ngi yëngatu, ñi ngi gën a jàppale, ñaan ngeen jàppale ñu, ndax nit ñi taxaw woon dikk ci nit ñi bañ voteel ñu, noonu lañ war a doxaat di expliquer ni di leen wax nañ war a def pour ñu soppi jikko yi, ndax dara mënut a soppi ko, du ay tabax a ñu mën a soppi, du xaalis a ñu mën a soppi, du dara mën nañoo soppi jikko yi rek. Te jikko yi dafa am lu ci jiitu, mooy bokk ci yëf yi. Su alquran di wax ne wa atiu llaha wa atiu rasula wa ulul amri minkum, munoo nekk ci ulul amri te jéemoo dugg ci li ñuy wax politique. Léeg-léeg ñu ngi koy wax, boo waxee ñu ne politique politique ma dëgg la, waaye politique bi li ñu tuddee politique xaw ma nu ñu ko tuddee, loo xam ne nii doo wax nit ñi dëgg, soo jàkkaarloo ak ñoom nax leen. Dama yaakaar ne buñ jëloon la ci alxuraan tax ne fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wa rasul. Kon dama yaakaar ne ku gëm Yàlla rek moo war a politique, ndax li koy tax a mën a politique mooy tax bu dara amee mu delloo ko ci Yàlla ak yonent. Te gis ngeen li yàq suñ dëkk bi, di yàq suñ jikko yi, suñ jëloon lépp ñu delloo ko ci Yàlla rek mbir mi jeex. Ndax ñépp xam nañ ne koo laaj cee mucc, ndax technologie moo dem ba nga xam ne ku ne yaa ngi ak sa téléphone, xale yi ñi ngi ak moom. Suñ sàmmul jikko yi, teg ay règlement yu leer, dana metti trop ci ñun. Ndax ku jomb aw saaga tey amul, ku ko jomb amul. Boo waxee dëgg tamit rek da nga gis ko la saaga. Waaye lu munta doomu aadama lu munta soppi ci àdduna amul. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu fekk ñëwee def fi fekk lu doy waar, mu ànd moom rek di ko soppi benn bañ soppi. Wanzir ashiratakal aqrabina, foofu la ko commencé, ñaar, ñett, ñeent. Kon nañ gëm ne jikko ji daara ji am, xale yii nga gis ne nii ñu toogee amuñ benn problème, fii mën nañ fi nelaw, amuñ ci problème. Jikko jooju suñ ci duggee ci yëf yi, ñeme ko, gëm ko, ànd ko borom xam-xam yi, danañ soppi mbir mi ndànk-ndànk. Ndax doo dégg su fekkee yar boobu lañ yar nit ñi, duñ wax lu ñaaw. Ndax ñépp xam nañ ne su dee wax lu dëgg, alxuraan li mu wax daf ci leer. Yaa ayyuhal lazina amanu li ma taquluuna maa laa taf'aluuna kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa ta'lamuun. Daf ko répété, ndax répétition daf ko wax ba pare ne lu tax ngeen di wax lu ngeen def, daal di ko wax ci Yàlla ne rëy na lool ngeen di wax lu ngeen dul def, nga jël boobu teg.